Bisimilah, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi rek, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di wax onze billah, bisimilah, inna wàllu Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Waaw, Mame Fallou, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di siyaar Matu, di siyaar seen yeneen mbokk journaliste bu baax a baax, di rafetlu seen teewaay fii ci point de presse bu baax, comprendre nga, di siyaar Géejawaay bi ma dëkk nii bu baax, rawatina wàqi naan Nimzaat bi ak fi nga xam ne fi laay tàggatoo, di fi liggéey, di ci wut doole, muy fi ma nekk mi école lutte Papa Kane Lansana bi, di ci ànd ak sama rakk yi ak suma mag yi ak suma coach yi nga xamante nii, xam nga, macha Allah, comprendre nga, am nañ lépp, am nañ coach bi ñuy préparé boxe physique et tout ça quoi. Ñu ngi nii ñëpp, ku si mel ne suñu grand jegaan bu baax a baax, coach Boy Thiam, di siyaar Iba bu baax a baax a baax, ak sama grand bas coach, ñu koy siyaar bu baax, ak suñu nouveau coach bi, ñu koy wax kii Thier, di ko ziar baax a baax, di ñaan Yàlla nag. Saison bi dafa dogal ne le 13 laa ko waroon na ubbi quoi, mais malheureusement dañ ko mujjoon kii yóbbu ko le 20, suñu am suñu benn tout tànk bu ko jot a ubbi quoi. Sama borom dogal li muy dogal si moom. Kon ñu ngi ñaan borom bi tabaaraka wa taala rek si defeti yem foofu bu baax a baax. Combat yi ci dese yëpp, sama borom ubbil ñu si ay ndam yu baax a baax a baax. Ñi amagul combat, sama borom jox leen ay combat, te bu ñu amee combat mu defal leen ay ndam, comprendre nga. Di nuyu gars yi bi ma dëkk ñëpp, di ci woo combat bi ñëpp nag, ndax combat bu ma bëgg la, waaj naa ko nag bu baax a baax. Instant yi nag moom, xam nga, jour ji mooy deux la, li fi waaye amatuloon mënoo ko am quoi, comprendre nga. Kon instant yi li ñuy def rek mooy gën a ñaan Yàlla may ñu wér rek, may ko sama adversaire bu baax a baax a baax. Jour ji Yàlla mi yor, nga xam mi yor mi ndam mi nga xamante ni moo yor ndam, may ma ndam lu sedd guy, te incha Allah am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di sant sama waa koñ nag fi ma dëkk bu baax, rawatina zone 4B bi, ñi ngi sant ñëpp. Li ko dalee su ma jugee fi ma dëkk muy ay seen maaga baax bi, damay ñëw dex gi, ay njaboot gi, comprendre nga, ay diisoo gone tey bokk jom, xam nga, ay kocc, comprendre nga, ay jiboo gàddaay cité sones, comprendre nga, zone 4B bi yëpp ñi ngi siyaar ñëpp, di wax nawetaan bi Yàlla dogal na lim ciy dogal par ñi des nga xam ne ñoo dese compétition bi, ñu ngi ñaan Yàlla ñu def ko ci fair play, xam nga, après que le meilleur gagne quoi. Di woo na ñi si war a jàpp yëpp nag, Fall Ndiaga Yaram ñi jàpp ci quoi.
Mais di nga woote Max Crési.
Waaw, effectivement.
Dañoo bëgg nga ñëw ci bis bi ak point de presse bi. Lu tax Max Crési def point de presse te mu doon def open de presse?
Waaw, dëgg la. Li tax ma def point de presse, Mame Fallou, mooy comme combat bi dafa am fu mu ñu toll, comprendre nga, ñu wàcc ko wàccaay boo xam ne bokkut ak yi nga xamante nii, xam nga, mooy yi fi jàll quoi. Ñu teg jeexal li ñuy wax, gars yi teg jeexal quoi, te dafa am ñoo xam dañ ci war a jàpp bu baax a baax a baax, ñu desee ñëw rek. Waaw, mais comme open presse ak point de presse moom, yaakaar naa sotti seeg def si la rek, du dëgg. Waaw, moo tax ñuy sentir na nañ def point de presse rek, xam nga, après li ci des ñu mottalee ko làmb ji, incha Allah quoi.
Mais point de presse, souvent dañuy gis mbër bu koy def, souvent dañ naan est-ce que ginnaawam ñëw nañ ni ñu war a ñëwee. Souvent mbër yu ragal yu ci ëpp, boo xoolee ñoom ñoo koy def. Senewul loolu moo tax wala lan la? Qu'est-ce qu'il y a? Ñoo bëgg nga ñëw ci.
Non.
Nga wax ci micro bi, nga bàyyi liste bi, après di nga woote.
Waaw, non, du question ay ragal ak yooyu wala la am looy sóoraale sax. Max Crési du amul lu muy sóoraale ci mbër. Comprendre nga, parce que yaakaar naa fi ma jaar si làmb ñëpp ak ñi ma àndal ñëpp ba yegg fii. Dëgg la nag, làmb quoi dafa fiir bu baax a baax, comprendre nga. Am na yoo xamante ni dañ ciy bàyyi xel bu baax, mais du caagan dañoo ragal, non, sama borom moo ñu nattoo rek ñu war a def point de presse, comprendre nga. Waaw, looloo tax ñu def ko, du manqué ginnaaw, du manqué dara, comprendre nga. Waaj nañ bu baax nag. Waaw, ñi yeneen mbëri di waajee, mbëru 100 millions di waajee, ñu lu ko raw lañ waajee quoi bu baax. Te bés bu jour ba nit ñi dañu xam ne bés bi waaj naa ko bu baax a baax a baax. Ndam nag Yàlla moo ko yor, day ñaan Yàlla, liggéey nañu li ñu ko mën a may nag. Waaw, ànd nañoo suñuy rakk bu baax a baax ak suñuy mag bu baax, préparé ko, xam nga la, préparé nañ ko fépp. Combat bi nag amaana mu yéex ak mu gaa yëpp noppi nañ quoi, comprendre nga. Waaw, noonu la demee, waaw, incha Allah.
Ñu gis nga fonk bis bi, adversaire bi moo toll noonu wala bis bi moom moo toll noonu?
Waaw, non, fi ma toll si làmb nag moo toll loolu, waratuma ñàkk respecté bis. Xam nga waxoon naa la ko suñu interview bee. Waaw, làmb moo toll foofu quoi. Man dafa am fu ñu ma séddu si làmb boobu ba léegi di yeggaguma foofu, Mame Fallou, comprendre nga, yeggaguma foofu ba léegi quoi. Mais nag Yàlla ak dogalam quoi, dañ koy nangu bu baax, du suñu yaafuus de, comprendre nga. Ndax si làmb saa yi su ñëwee rek jom la ñuy wane ak fulaa faye li luñ jàll jox rek ñu jël, comprendre nga. Soo gisee ñu fonk, xam nañ ko quoi bu baax. Dafa am ñoo xam ne moom la ñuy yóotu pour bëgg a bëree ak ñoom, amaana jotaguñ ko boobu ba léegi, moo tax ñu fonk ko bu baax. Ñu gëm ne combat yi buñ si jógee rek, incha Allah, amaana ñooñu dootuñu am lu ñuy réglé, dinañu jël quoi.
Dañu gis sa combat yaak Fils de Fodé, nga ñëw terminé ko, combat bu xaw a diiree. Finalement nga mujjee am ndam. Ñu seeraan sa combat yaak Boylo. Mu ñëw mel ne lu xaw a metti ci Max Crési, dem ba mel ne lu xaw a sàcc coono. Ci sa combat bi ñu ngi xaar Max Crési bëre ko mu yàgg.
Waaw, déggoo li ma wax léegi, Mame Fallou, combat bi moom sa waay man dépendre si man de.
Saa bu bëggee mu gaaw rek mu gaaw, su bëggee nag xam nga ñi mbapat ko lu yàgg, ñi mbapat ko moom den day wàcc ci simple beeg yëpp quoi, comprendre nga, ci moom rek lay départ. Mais xam naa ne nag ci li ma njott bu rafet bi moom, xam naa ne combat bi du yàgg quoi, ndax xam naa ne moom bu arbitre sifflé day ñëw incha allah, waaw.
Gars yi, ku ci am question rek.
Max Crazy, nuyu nañ la, di la ziar.
Ñu lay fay bu baax a baax.
Di nuyu gars yi fi fekk.
Aha dama.
Di nuyu staff école de lutte Papa Kane. Di nuyu mbokk téléspectateur yu Sénégal Média TV. Di nuyu mbokk internet yi. Ba yaa ngi bàyyi xel combat derby ngay Géejawaay.
Waaw, xam nga combat bi moom mënul weesu combat. Bëri naa fi combat yi gën a nekk soog fop. Amaana combat bi si ñoom lay diis quoi, parce que ñoom ñoo peut-être ci ni ñu waxee ñoom ñoo jël si revanche quoi, parce que am na seen benn lien naa bu ma fa daanoon quoi, di ko ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko bu baax, comprendre nga. Mais man bés dootul rëy ci man, dootul diis ci man quoi, parce que bés bu ne bëri naa ko. Mais teewul nag combat bi jox nañ ko cër bu baax a baax a baax, xam nga, jox nañ ko cër bu baax a baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla quoi, parce que duñ ko minimiser quoi, adversaire la te ndaanaan la, champion la te daanoogul tamit en même temps quoi, comprendre nga. Kon man ñun dañuy bëgg bokk si ñu ko njëkk a laalal suuf, te incha allah rabbi la fin dina ko dégg bu neexee Yàlla.
Sa adversaire am na mu yóbbante, nee na jour boobu combat bi du yàgg, te nee na moom ci ay waxam dalay daan dem Grand Yoff feetu, xëy fajar dem Waalo feetu. Nooy waajee loolu?
Waaw, loolu ay waxu boppam la rek. Saa ay jinne man dem de, loolu ay waxu boppam la rek. Neel mu ñëw daanu dem muñu ko ak waa Grand Yoff, te incha allah noonu lay demee quoi. Moom gëmul ba léegi nii ne làmb ji def ci war a laal suuf, gëmu ko ba léegi, mais dañ ñaan Yàlla rek, Yàlla may ñu fekki ak tal quoi ba bés ba mu gaaw boobu nag laa bëgg, ndax bëgg ma ñu bëre une minute, wax dëgg Yàlla combat bu gaaw laa bëgg ñu bëre.
Ba am jour boobu noonu safara bi ñu xamoon si Max Crazy, mën a xeex bi ñu xamoon si Max Crazy, ndax dina ko indi?
Waaye bu ko raw laa indi nga naa ma lan yow, man combat bi sa waaye dama ko bëgg de, dama ko soxla de. Barki Serigne Bamba, sul tànk yi jëm-jëm rek dañuy rayante de, mais ala kulli Yàlla bi sa waay Yàlla ndam li dama koy jël de, maa gën a soxla 100 000 yoon, lu leer laa la wax. Waaw, na leer si ay noppam.
Ñu gis ne tamit boobu mooy sa première sortie saison 2024 2025.
Incha allah.
Nga war a bëree le 20. Ñu gis ne tamit am nañ président bu bees au niveau du CNG. Ba xam Malick Ngom le bon profil baax na fi ak loo ci sànni comme kàddu.
Waaw, Malick Ngom yàgg nañ ko bëgg, comprendre nga, làmb yàgg na ko bëgg quoi. Moom la mi ngi dañ koy xoolee rek maanaam ci Jomaay xam nga ak Sonko xam nga, ci côté bu lañ koy xoolee quoi. Lay metti rek, mais moom la fi Yàlla teg quoi. Comme Yàlla jox na ko, ñu koy ñaan li yaakaar bi am ci gars yi am ci moom nag ah. Waaw, mu fexe jàpp ci bu baax, fexe na dimbali mbëri ndaw yi, mbëri ndaw yi sonn nañ quoi. Côté boobu moom bu ci toogee ah na gën a veillé, mbëri ndaw yi ñoo gën a sonn ci làmb ji. Mbëri yi fay ak ay millions yi jëm ci kaw man sax ñooñ taxuñ may wax, mais mbëri ndaw yi nga xamante ne nii promoteur da leen di jox combat, di leen ay combat 100 000, di leen sëf ay 300, ay 3 blocs, comprendre yooyu moom xoolal Malick Ngom na ci vee bu baax a baax a baax. Waaw, mais sama coach yi bëgg naa ñu wax si baax, ñi ma préparé combat bu baax a baax, comprendre nga, ñu si mel ni ay ñoom kësu bas, ñoom kësu jegaana, comprendre, Boy Thiam ñi fi nekk ah ak kësu Thier, gars yi ñu ngi si ginnaaw, dama bëgg ñu wax bu baax, parce que man mooy loolu quoi, nekk ma si ginnaaw bu ndaw de, man dama nekk ci ay experts yi am doole ñoo xam làmb, comprendre, te bu jour waa dinañ xam ne xam ay ndaanaan ñoom indi, ay champion ñoom indi bu soobee Yàlla, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf Max Crazy, jërë ngeen jëf mbokk yi.
Mais combat bi ñu gis ni combat bi sa première sortie la nga koy génn saison 2024 2025, mu doon sortie boo xam ne yaakaar naa am na solo ci école de lutte Papa Kane Lansane. Marley mu ngi fi, am na combat diggante mook Anaconda. Max Crazy, première mbër bu mag wala première grand combat bu école de lutte Papa génn, nga war a dem wan leen motivation, est-ce que loolu doo ko bëre waale, doo ko yóbbaale jour?
Waaw, xam nga boo xoolee comme maa njëkk a génn ci mbëri mag yi fii.
Nekkul sas bu diis?
Waaw, non, du diis na, du diis quoi. Comprendre nga, parce que dañu war a ubbil gars yi rek, comprendre, bu ko defee ñëw jaar si quoi. Te li jaar bi ñun ñu ngi bëgg ñu am ndam quoi bu baax a baax. Bu ko defee seen rakk yi ci war a topp ñëw am ay ndam, Marley mi war a jëm xam nga mois de juin te bi ñëw am ndam quoi, loolu kese la quoi, mais diisul de sa waay. Non, man du ma am pression ci làmb mukk, noonu la demee waaw.
Ci wàllu mobilisation, comme li Fallou wax, foo ci toll?
Waaw, mobilisation waaj nañ nag quoi bu baax a baax, te xam naa ne combat bi gars yi ñoo ma ko gën a bëgg, booy ñoo ma ko gën a bëgg bu baax, comprendre nga. Ñoom chaque jour ñu ñëw fii gis nañ man li ma préparé bu baax, yaa fuus ma si combat bi, dañ naa si ay coono bu baax a baax, comprendre nga, parce que dafa am combat yoo xam ne boo ko jëlee rek faaw nga rey sa bopp, parce que dañ ciy dégg ay détails yu bëri. Détails yooyu nag du ay wax moo koy tontu quoi, wala ay yenn yi quoi, da ngay liggéey rey sa bopp bu baax, résultat bi mooy nga am ndam rek, loolu mooy tontu bi quoi. Mais doo nekk looy tontanteeg ay nit ak yooyu, da ngay ne sa ruq rek liggéey, te xam nañ bu baax a baax li ne si ñun quoi. Yàlla na Yàlla defal jàmm bu baax incha allah, Mame Fall ñëpp di leen teew bu neexee Yàlla.
Ayca gërëm.
Waaw, di sant géejawaay bi rek, xam nga la Di dellu di santaat sama coach yu baax a baax a baax. Waaw, jegaan maa ngi koy sant bu baax. Waaw, bu baax a baax a baax. Xam naa ne ndeysaan am nañ yéene bu baax si man quoi, ba ak sëñ Fallou Mbacke, te xam naa ne noonu la ko ñeneen ñi amee si man. Coach booy Thiama ñu ngi koy siyaar bu baax, gis na ni muy sonnee ci booy bu baax, comprendre ak Iba chaque jour muy sonne ci gars yi, xam nga, pour nu gars yi amee combat, comprendre. Suñu coach Bass Sikim chaque jour mu ngi bëgg a dee ci pound yi, ah, ñu ngi koy bëgg a rey. Coach Thier, ah, ñu ngi koy sant bu baax ak mboolem yeneen coach yi nga xam ne ñu ngi ci ginnaaw rek. Grand moo, waaw, ñoom ñëpp Mor, ah, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax. Xam nga, di gis ne taxawaay bi rafet na bu baax, comprendre. Di sant sama booy nekk ci écurie bi nag bu baax a baax. Su ma limee rek damay jum. Booy yaay nii ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal jàmm bu baax. Man lu ma def ci làmb rek, man bëgg naa ñu def lu ko raw 100 000 yoon, parce que ñun suñuy rakk lañ quoi, yéenewuñ leen dara lu baax rek, xam nga la, ak ndam quoi. Te am nañ si yaakaar baax, ñooñu ci yoon di liggéey, xam nga, ñoom ñëpp su ma limee rek mën naa am ñu ma fàtte quoi. Maa ngi sant booy yi nekk ci équipe bi yëpp, tout ça, comprendre, bàyyiwuma kenn. Ko defee ma dem woo sama waa koñ rek, xam nga, ñëpp maa ngi leen di woo si combat bu baax. Ma fi yaa dagg sa yaram bi, ah, maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Paquetage bi, ah, ñu ngi sant ñëpp. Campos ñoom ñëpp maa ngi ci woo. Kabaan bi, ah, xam nga la li ko dalee njaboot gi ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, comprendre nga. Ak di woo ko ñu marle bi nag, comprendre nga, ñu ci woo ñëpp. Di woo marle de si combat bi bu baax, comprendre, mi ngi waaj, di ko ñaan Yàlla defal ko ndam bu baax. Di woo grand Pape Gueye étage ma jële, di woo grand, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax a baax, ah, maas dépp ceeb bi, ah, maa ngi koy woo bu baax si combat bi, di ko wax na ko waaw na ñëw jàpp, waaye sa affaire xaw na metti quoi. Ñu ngi koy woo si combat bi. Di woo suñ di sant nag sama grand Cheikh Bara bu baax, nekk depuis Italie quoi, jàpp na si combat bu baax a baax a baax, ah. Grand Alaaji Ousmane tamit, ah, maa ngi koy sant bu baax. Di ci woo Fodé Diallo, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax a baax. Magam Alaaji Diallo maa ngi koy woo si combat bu baax. Xuluxum rek ku dëkk màgg baax rek, ñu leen di woo bu baax a baax si combat bi. Grand Tafaya boobu lee maa ngi koy wër, mais mënu ma ko jàpp de, mais dinaa la jàpp de. Tafaya douane, ah, ñu lay woo si combat bu baax a baax a baax, comprendre nga. Di sant président nii ni Diallo bu baax, waaw, gis nañ ni mu si jàppee, ah, kon ñu ngi koy sant bu baax. Di sant sama mafia bi nekk sama ginnaaw rek, ku ci mel ni bu ma jiitalee ay ñoom Mbay, ah, waaw, ku ci mel ni Mbay Saalum Saalum, ah, ak rakam Baye Sall, ah, ñu ngi koy siyaar bu baax, di leen woo si combat bi. Di woo sama doom day Petit Bari, ah, comprendre nga, ak di ci woo Modou Gueye bu baax a baax a baax, ah, Omar ñu ngi ko ci woo bu baax, Mamou Ndaw, ah, ñu ngi leen di woo ci combat bu baax, di leen wax nañ ñëw jàpp quoi, comprendre, instant yi toogaay jeex na, nañ ñëw jàpp bu baax, Yàlla moo yor ndam, Yàlla nañ ko Yàlla defal, comprendre. Di woo ñëpp nag ci combat bi, di ci woo sama waa koñ baax. Waaw, di ñaanal ndeysaan way daw lii nag quoi, yi nekkoon ci école bi baax, ku ci mel ni Cheikh Thiama, Père Pam Niang, suñu grand Cheikh Kane baax yi nga xam ne li na si man yëpp moo ko def si man, suñu grand Tyson 3, comprendre nga, ñun ñëpp maa ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana firdawsi, comprendre nga. Grand ñi ma sol nii, xam nga, ndeysaan Iran Diallo ndeysaan, ah, waaw, mi ngi nii Iran Diallo ak sama doom ndey grand Ndoye, ah, Ndoye Canal, gaa yëpp xamoon nañ ko, Baye Fall bi, ñaan Yàlla ñëpp Yàlla xa aja joo sama seexa muy Serigne Gueye, gaa yëpp xam nañ ko, waaw, sama longooloon, gaa yi dañu doon jaawale bu baax. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla rek fañ nekk gënal leen fi ñu jóge bu baax a baax a baax, comprendre nga. Di ñaanal kuluxum rek koo xam ne sama borom dogal na nga jóge fi dem fële, ñu ñaanal ñoom ñëpp Yàlla xare leen àjjana fii daw si. Waaw, di ñaanal sama njool mi nag caama, ndeysaan, contact gi boo ko ci gisul rek nga war a xam ne yaa quelque chose quoi, mais ñu koy ñaanal wér bu baax, Yàlla may ko combat, may ko ndam, borom xolu jamaa bi, ah. Kon ñu ngi koy siyaar baax, di ko siyaaraat sama coach yi, di leen sant bu baax. Ali Gueye, ah, Ali Gueye doom yaay, ah, gis naa ne boobu ba léegi toogul, fu mu xam mu ngi fay dugg pour ñu am ndam, incha Allah rabbi. Gardien bi ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, ko Père Diop, di ko ñaanal jaam, gis nañ ni ñuy jàppalee di ñu protéger ci école bi, ah, kon ñu ngi koy sant bu baax. Grand Omar Diol, combat bi sa combat la, gis nañ waaw coono yi ñu ciy daj baax a baax a baax, comprend. Di dem Tivaouane Peulh, di nuyu Babacar depuis Tivaouane Peulh, ah, Babacar, combat bi sa combat la bu baax. Góor gi depuis Mbour, ah, combat bi sa combat la bu baax. Waa Lat Mbengue, gis nañ ni ngeen di jàppee ci combat bi. Cheikh Seck borom Koungheul, borom jinne yi, waaw, combat bi sa combat, gis nañ ni ci jàppee bu baax. Waa Daaru Pakaca, Mbacke Diané, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci combat bi. Waaw, di wax ne gis nañ ñaani Koungheul, Belel Baabu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax. Waa Belel Baabu, waaw, ñoom ñëpp sama waa dëkk Bawol, vraiment Touba Toul, Ndereb, altu ndangal ma bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi. Sama mbokk yi, di woo sama mbokki njaago yi, ah, ak ci ma njaago Tigo Fuur, xam nga, ñu ngi leen di woo ci combat bi, ñoom ñëpp ñu jàpp ci bu baax a baax a baax.
Am na solo.
Waaw, Mame Fall, waaw, di Di siyaar géejawaay bi yëpp nag, barke sëñ Fallou Mbacke, ne si ñëpp ñëw jàpp, ndax bër bi soxla na jàppale si combat bi trop. Waaw, incha Allah bu jour baa rek ñi xam ne man damaa bëgg de, incha Allah rabbi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, Mame Fallou.